Salaamaaleykum, na ngeen def? Monsieur le procureur, monsieur le procureur nag, monsieur le procureur, dimbali ñu ngir Yàlla nag yow it. Ah, dimbali ñu ngir Yàlla rek. Xam naa ne du nga ni boy bi lu muy wax nii. Dimbali ñu ngir Yàlla, monsieur le procureur quoi. Jàppale ñu nag, Cheikh Bara Ndiaye yittewoo nañ ko de. Jàppale ñu ci Cheikh Bara mii. Cheikh Bara yittewoo nañ ko ba pare. Cheikh Bara wérut, Cheikh Bara daa tawat. Jàppale leen ñu nag ngir Yàlla ak yonent bi nag, ci njekk nag, ci njekk la leen ñaan rek, ci njekk, ci njekk quoi. Cheikh Bara Ndiaye ci njekk ngeen bàyyi ko mu dem këram. Dimbal leen ñu rek, dimbal leen ñu Cheikh Bara Ndiaye ci njekk rek, ci njekk, ci njekk ak tranga. Monsieur le procureur, maa lay ñaan ak Sénégalais yépp nee ñu ngi lay ñaan ci njekk, ci njekk ngeen bëggoon kay nag. Xanaa nag bu ngeen demee ba bëgg ci njekk nag, ci njekk jusqu'à nouvel ordre nag, ci njekk jusqu'à nouvel ordre, ci njekk rek. Sëñ Bara Ndiaye bàyyi ko mu dem. Màggal gi jub si na, ah, te màggal gi xam nga rek yaa ma gën a xam. Ba pare sëñ bi wérul, sëñ bi wérul, daa tawat. Ah, Cheikh Bara Ndiaye mi jàppale leen ko ngeen bàyyi ko mu dellu ci njabootam. Ah, lido bi fi mu ne nii kenn génnatul, lido bi kenn génnakul, ñëpp a ngi toog seen biir kaas yi. Jàppatu leen kenn, bàyyi leen sëñ Bara Ndiaye mu dem këram. Comme réew mi lido la, ku génn ñu jàpp la, kenn génnatul kay, ñëpp a ngi toog kay, ngeen bàyyi ngeen jàpp. Man dama naan dégg kaso bi dafa fees, dafa fees, dafa fees, mais ren di duggaat kon kaso bi ginnaaw fees de. Kaso bi nag xanaa kon fi mu ne mi ngi affiché espace insuffisant. Dégg naa kay boo jàkkaarloog garde yi nekk ci kaso bi, boo nee xujj, boo leen xoolee seen bët yi day affiché espace insuffisant. Loolu noonu baaxut. Wàññi leen kaso bi, ñi ci nekk bari na de. Sëñ Bara Ndiaye mi yittewu nañ ko de torop sax. Màggal gi jub si na. Pour ce procureur, procureur jàpp ci nga naq de waxal nag, nga naq de waxal trop. Dimbali ko mu génn ngir Yàlla nga yoon bi. Ah, mu ne procureur jàpp ci Cheikh Bara Ndiaye génn dem yoonam, dem faju ji, wérul, sëñ bi wérul, jàpp ci leen ci rek. Ah, te procureur da nga naq de waxal trop. Ba léegi ñu lay ñaan léegi ci njekk, ci njekk, ci njekk ngir Yàlla yontu bi, ci njekk, ci njekk, xoolal, ci njekk. Monsieur le procureur, xoolal, maa ngi lay sukkal, xoolal, di la raamal, xoolal, xoolal, di la nettoyer say chaussures. Dimbali ñu rek ci njekk. Maa ngi lay sukkal, xool, di la omletal, di la poobaral say nen, monsieur le procureur. Yàlla xam na ko, maa ngi lay omletal say nen. Xoolal, monsieur le procureur, ci njekk maa la ko ñaan. Sénégal yépp dama di la ko ñaan. Sëñ Bara Ndiaye, dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi, ci njekk ngeen bàyyi ko mu dem. Xam nga rek àdduna wóoru te Yàlla nit te wérul. Ah, bu leen ci ndogal fekkee lu ngeen wax waa koñ bi, man de bu leen ci ndogal fekkee lu ngeen wax waa koñ bi laa xamul. Sëñ Bara mii bu leen ci ndogal fekkee, man daal lu ngeen wax waa koñ bi bu boobaa moom laa xamul. Ba pare ren monsieur le procureur, koo jàpp rek wérul, koo jàpp rek wérul, koo jàpp rek daa siburu. Ousmane Sonko daa siburu, Pape Alé Niang il est malade, Cheikh Bara il est malade, même les gens qui sont dehors de la prison ils sont malades, les gardes sont malades. Maanaam ren daal siburu dugg ci réew mi. Ren yow lee da jàpp libéré nga waroon a def. Siburu bu bon a dugg ci réew mi baaxul. Bàyyi Cheikh Bara, bàyyi prisonnier, loo mën a bàyyi rek bàyyi ko, monsieur le procureur, ci njekk nag, ci njekk. Mooy loolu amay sunu waay nga. Ah, bàyyi nga def Cheikh Bara, bàyyi ko ci njekk ak teraanga. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Yéen a ko wax, un peuple, un but, une foi. Guy gi nag fi mu ne daa jébb guy gi, dama ragal mu daan de. Mu ne procureur, guy gi jeng na de. Cheikh Bara Ndiaye bàyyi leen ko. Ousmane Sonko miit bu ngeen xamee nu ngeen def ak ñoom, ngeen def ko moom mu dem. Ah, les détenus politiques là, détenus politique àdduna mul solo. Politique àdduna yàgg naa metti, àdduna politique moom lu ne gis nañ fi lu ne. Ah, dimbali leen ñu rek. Réew mi Hitler nekkul fii. Jàppale leen ñu ngir Yàlla yonent bi. Ba pare nag CEDEAO aussi, CEDEAO, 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 man CEDEAO man xaw ma nit, xaw ma nit moo ko tudd, xaw ma ak këyit gi moo tudd CEDEAO. Ku dëgër bopp la moom CEDEAO, ku dëgër bopp la, parce que fan yëpp ñi ngi naan CEDEAO dina dem Niger wala dem Niger. Pare na nag, xamuñu tey lay dem, xamuñu suba lay dem, waaye décision bi jël na décision, day dem. Te ñun africains yi, ñun ñoo nar a noonoo, ñun africains yi nar nañoo noonoo de.
Ñun Africains yi nar nañoo noonoo de. Guinée gii suñuy frère lañ, Mali gii suñuy frère lañ. Ah, ñuusante bi mën naa ñàkk de. Te ñun Sénégal, Yàlla dañoo nattoo leen nii. Bu leen waxee dëgg te Yàlla tax, man de pétale sax bu ma ko déggee pétale damay daw, damay takk jóg ay waaye damay dox lu bari sax. Pétale dong laa de, waxuma la xeex. Te xeex, gaa yu bari dañuy guerre nii guerre. Yal na ci Yàlla musal. Gaa yi xamuñu guerre, xamuñu guerre. Guerre yemul ci soldat dong de. Yal nañu Yàlla musal ci guerre. Guerre yemul ci soldat si dong de. Xanaa xamoo guerre na toll foo xamante ne ñun population bi sax boo xafee ñoo ciy gën a sonn soldat yi. Xamoo leen loolu am loolu, mosoo leen koo xam. Man mosuma téye arme, xaw ma nuñ koy téye. Yal nañu Yàlla musal nag ci toll foofu, maanaam dem ba toll ci population bi fi mu ne yor ngàndaay di intervenir. Yal nañ ci Yàlla musal. Macky Sall, CEDEAO mii, bu fekkee rusoo ko, nee ko xoolal lim lay def loo mënoo ko. CEDEAO boo ko rusul nii, nee ko lim lay def loo mënoo ko de. Parce que nag ñun Guinée ak Mali ji ay frère lañu. Fi mu ne nii nag, gis nga fa ñuy mujj mooy ñun suñu biir ñuy xeex, ñun suñu biir, ñun Africains yi. Mais ça c'est honteux. Ñun Africains yi, ñun suñu biir ñu jël ngànnaay. Fu Sénégalais, fu ab Sénégalais gis Guinéen toj nopp bi, fu ab Guinéen gis Sénégalais toj nopp bi, fu ab Malien gis ab Guinéen toj nopp bi. C'est honteux, c'est honteux, c'est honteux. Te CEDEAO moom, boo bëggee dégg-dëgg, day dem de. Yal nañu Yàlla musal ci guerre. Sëñ Baara Ndiaye mii, kenn xool nu ngeen def ak moom. Wérut. Ah.